Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Sanex Samb ci téléphone la addoo ci mbirum Lamine Ndiaye gi nga xam ne ña ngi ko doon waxtaane ci plateau guddi gi. Moom Lamine Ndiaye ma nga toog ci plateau ba, DJ Yves dugal Sanex par téléphone, waxtaan ak moom, ne ko yaa ngi en direct, dama la yónnee message pour wax la ni la Père Lamine Ndiaye mu ngi nii toog ci plateau bi, dama bëggoon nga dugg indi ci ay leeral, ndax polémique bi bari na, coow li bari na, ba mu mel ni jox ko ndaaleeg jox ko ndam li nga xam ne mu ngi ci réseau social bi. Léegi nag ñëwal nga leeral ci. Moom Sanex Samb ci la daal di dugg nuyoo ba noppi itam daal di jël nuyoo bi yëpp jagleel ko Lamine Ndiaye, ne ko père, maa ngi lay jox sa respect. Waaye tamit nag moom Sanex leeral na yëfi na mu demee. Nee na film bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane depuis boobu ba léegi, ñun ñii di wax ak yow amuñu ci dara loo xam ne teg nañ ci suñu loxo, ndaxte ay yëfam dafa taggatémbe, ay yëfam dafa am fu mu taxaw foo xam ne ñun sax ñu ngi doon doom jéem a dox yi jéego ba ñeent ñi nga xam ne dañ leen cee ajouté te bokkuñu woon ci scénario bi, bokkuñu woon ci programme bi, te moom Père Lamine Ndiaye ci la bokkoon. Ñooñee dañ leen bëggoon a lijjanti, ñun ñu des ak waa ji. Ñun nag loolee moo nekkoon suñuy te, waaye amuñu benn yoon, amuñu benn yéene lekk xaalisu Lamine Ndiaye, mbaa ñu wuruj ko, mbaa ñu nekk ci ay yëfam di ca tappalaatoo ko defi yëf. Nes tuut Sanex ba muy leeral ci la daal di at noone coow li bi nga xamee ne daal dina ju ko Lamine Ndiaye tàmbalee wax def ay sortem. Man ba ma ko dégloo, man Sanex, sama tension dafal daal di wàcc. Sama jabar mooy ki ma yóbbu, ñu daal di may dimbalee ba fii may wax ak yow maa ngi naan samay garab. Te fii may wax ak yow, yow DJ Yves, man yow laay waxal, sama bët baa ngi nii, am na benn picc stress boo xam ne ma nga cay feeñ, te picc boobu le danaa ko photo yónnee la ko, ndax loolee c'est privé, loolu lépp dinaa la ko wan. Am na sama mag ju nekkee France boo xam ne bu mu déggee wax ji dafa daanu, samay soxna ñu ngi jooy, samay mbokk ñu ngi leen di saaga. Kon nag coow loolu mënoon naa ñàkk. Moom Lamine Ndiaye ba mu jotee ci kàddu gi dafa ni Sanex man woo naa leen, bind naa leen SMS. Sanex na ko xanaa man bindoo ma? Mu ne koy bind naa leen, yéen ñett ñëpp bind naa leen samay SMS. Sanex na ko Père Lamine Ndiaye, bindoo ma SMS? Mu ne ko billahi wallahi bind naa la. Ñoom ñaar seen ko waxtaan fa mu mujj mooy dañoo daal di juboo. Père Lamine Ndiaye ne ko carrément Sanex, bis boo ñëwee sama kër danga may feccal. Fekk Sanex na ko dinaa ñëw ba sa kër, dëkk la sama nopp nga xëcc ko comme na nga ko daan def. Mu ne ko déedéet, yooyu yëpp duma ci fekk, soo ñëwee sama kër dama lay fecculoo. Mu ne ko kon nag dinaa la feccal. Ñoom ñaar ci gàttal jàmm dellusiwaat na ci seen diggante. Ñàkk waxtaan moo doxoon seen diggante, waaye réeroo musu caa am. Réeroo ma ngay bëgg a am ci diggante Mati Trois Pommes ak Caba, doom ci Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moom Mati Trois Pommes ci page Facebook am ci la daal di annoncé benn plainte boo xam ne daf koy jagleel Caba. Nee na man Mati Trois Pommes maa ngi jagleel plainte jox ko ki nga xam ne moo di Caba. Procureur de la République nag laay xaar mu génn daal di addu ci yëfi la, dugg ci biir coow li, ndaxte man nag du ma fayul sama bopp, ndaxte am na accusation yoo xam ne Caba teg na ko ci sama kaw, te am naa yeneen révélation yoo xam ne war naa koo def ci moom Caba ngir ñu mën koo dimbali, mën koo xettali bala yi fii di ëppi loxo. Ci gàttal, Mati Trois Pommes yëkkati na benn plainte jagleel ko Caba, doom ci Fatoumata Fouta Tampi. Ki yëkkati aw way jagleel ko soxnaam moom moo di Wally Ballago Seck, le prince des Faramareen. Ma ngay waajal soirée bi ñu war a amal ci novembre gii ñu dëgmal ca CICES. Moom Wally Ballago Seck ci la def benn soirée privée jagleel ko ñi nga xam ne ñoo di waa Ramdan, orchestre am ba ñooñee la doon defandal benn soirée. Soirée privée boobu la ci la daal di àddoo, ci la daal di way jagleel ko soxna Aydara. Nee na ñëpp nee nañu dama koo ragal, man ma ni waaw dama koo ragal, te jigéen su baaxee da nga koy ragal. Moom Wally Ballago Seck nee na soxna Aydara yaru na, soxna Aydara nee na tekk, soxna Aydara am na diine, tey tamit nag ku ma bëgg la, nit ku maanu. Moom Wally ca wayam boobu la bàkk na ca keñ ca yëkkati ca darajay ki nga xam ne moom moo di soxna Aydara. Anniversaire Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp ak groupe bi nga xam ne moom moo di groupe des médias. Bougane Gueye Dany ci anniversaire am ba gis nañu ay jegeñaaleem, ay mbokkam, ay xarit teew ci bésam boobule. Ñu bare bare bu ñuy def seeni anniversaire dañuy woy, dañuy woowee ay woykat ñu leen di defal seeni way, ñuy fecc ka baatare ka def yëf. Waaye moom Bougane Gueye Dany dafa choisir ñu tegal ko xasiday Serigne Touba yi, mu bokk ak i mbokkam bisam boobule, bokk ak i mbokkam itam bànneex boobule. Ñu seen ca anniversaire ba ñuy lekk ka naan ak a kafa ko foo ba noppi itam boole ca xasida Serigne Touba ya di ko déglu ci biir bis boobule, maanaam di barkeelu ci barkeeb xasida yi. Coow topp na Pape Djibril Fall, député bi nga xam ne moom mooy député les serviteurs. Moom Pape Djibril Fall dafa am kàddu yoo xam ne gis nañ ci benn vidéo mu taxaw ci ay xale di leen jàngal ci biir ab classe, di leen xamal di leen comédien yi ngeen di gis, artistes yi ngeen di gis ñuy génn ci théâtre yi, la ñuy dund ci théâtre yi ak la ñu nekkee ci suuf c'est faux, maanaam la ñuy wane ak li nekk ci suuf ay jafe-jafe dong la ñuy dund ci suuf. Ndaxte am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne yenn saay samay xarit lañu, dañu may woo téléphone ne ma dugalal ma 5000 francs par wari, te loolu lépp man maa leen koy dimbalee. Beneen bi ci topp moom moo di ne am na ci ñoo xam ne dañuy am benn doom yem ca, am na ci ñoo xam ne dañuy dem fële jur fa doom bàyyi fa. Maanaam ci gàttal kàddu yooyu mu yëkkati.
Teg ko ci kaw comédiens yi dafa metti yenn ci comédiens yi, donte ni vidéo boobu la ñu bari ñu ngi naan vidéo bu yàgg la, du vidéo bu yee, waaye terewul comédiens yu ci bari ñu ngi génn di dal ci kaw Pape Djibril Fall, di ko xamal ni ko yaa ngi ñuy xas tey tamit nag yaa ngi ñuy jàll ay waat yi ngay wax ni amul benn njariñ, li ngay wax ni xamuñu fan nga ko jëlee. Ñun artistes yi, képp koo ci gis ma nga aw métier boppam boo xam ne daf cay toog di ca suturlu, di ca def liggéey, te itam di ca am alalam, di ca def lépp loo xam ne daf ko caa war a def, di ca faj ay soxla bay faj soxlay jàmbur. Kon nag boo taxawee ngay xas ñi nga xam ne ay lañu di leen njëkk musiba ak mbele nga, yow Pape Djibril Fall xamuloo sa bopp, xoolaatal ni ngay wax, ndaxte wax bala ñu koo wax dañu koy jàngat ba mu leer ñu soog koo wax. Ki fa doon wax musiba ak mbele nga di ko jagleel borom këram ak ñaari jabaram ya mu am, moom moo di Nabou Dash, xëy na jéggaluwaat leen. Nabou Dash génn na jéggalu, jéggalu na borom këram, jéggalu na aawa yaay, jéggalu ñaareel ba noppi itam daan maa ngi leen di jéggalu ndax li ma doon wax yépp ak li ma doon def yépp nekkul woon sama tayeef. Man Nabou Dash dañu maa jàppoon mystiquement, waaye nag léegi lépp dañ na, xanaa nag di ngeen ma jéggal, di ngeen ma comprendre. Nabou Dash ci gàttal jéggalu na. Léegi nag digganteem ak borom këram, digganteem ak wujjee, jàmm mooy la fa am. La xew ca ñaari tali du jàmm. Benn nit ku faatu la ñu fekk ci benn oto boo xam ne oto bu pan la bu yàgg. Nit kooku le nekk na foofu la lu toll ci 7 weer yoo xam ne nag ma nga ci biir oto boobu le, ndekete faatu na fa bu yàgg. Waa jooju la nit la koo xam ne amul woon fu mu dëkk. Ci source yi nga xam ne moom la ñu jëlee ci journal bi ko jote publier, waa jooju le da daan taxawaalu ci mbedd yi, bu tëdd jotee mu dugg ci biir wata yooyu daal di fay fanaan ba bët set muy àggale ay activité am. Kooku le la ñu fekk mu daal di faatu ci biir wata boobu le lu toll ci 7 ci ay weer def na ko foofu le ñu soog koo découvrir. Ba ñu ko fa fekkee nag gisuñu ci yaram bi benn signe boo xam ne signe de violence la buy firndeel ne am nañu ko doon gërbal mbaa ñu koy dóor mbaa ñu sàkkal ko pexe, donte ne sax vitre oto xaw naa toj ak ya ca des. Waaye tam ak lu ci mën a xew, waa jooju le gaa yaa ngi koy def autopsie ngir xam ana lan moo waral mu faatu 7 weer kenn yëgul te kenn tinul.
Cheikh Tidiane wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen ak jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo borom kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si alxuraanul karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Cheikh Tidiane wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar,